C'est le bon sécurité est une agence qui s'active dans le domaine de la sécurité. Garde rapprochée, sécurité maison, résidence, quartier, sécurité événementielle, etc. Notre credo, travail, efficacité. C'est le bon sécurité di ab agence buy yëngu ci wàllu kaaraange, muy sa kër, muy garde rapprochée. Da nga bëgg sa quartier ñu daal di koy aar ñàkkal lool ba kenn du fa mën a dugg ci jàmm ak salaam, ngay dox heure bu mu la neexee. Da nga am si événement bëgg mu jaar yoon, fépp foo munti nekk ci Sénégal, C'est le bon sécurité def la ciy gunge. Woo leen ci numéro téléphone bii: 77 213 84 60 wala 70 510 08 64. Suñu siège mi ngi fii ci Kër Massar, cité Apix. C'est le bon sécurité, seen jàmm mooy suñu yitte.
Ziar kontaane jox cër mbokk àdduna, ziar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci seen émission mbedd mi. Mbedd mi ak li mu ëmb, mbedd mi ak ay mbiram, mbedd mi ñëpp a ci bokk. Ñu tey nag ñuy waxtaanee actualité comme d'habitude, comme nuñ ko yàgg defee. Lépp luy ay di njàmbat ci réew mi soxal askan wi dinañ ko fi waxee, ndax télé bi mooy la voix des sans voix, muy kàddu ñi amul kàddu. Tey nag ñu dajal ay ndaw comme niñ koy defee saa su ne, ndaw yi nga xam ne ci réew mi lañ dëkk, waaye nag am fu ñu bokk, tuddee seen bopp JIP, jeunesse influenceur patriote, nekk ci internet bi di yëkkati seen leader, waaye di wane li nga xam ne mooy seen xar baaxu leader muy Ousmane Sonko. Kon boo waxee loolu da nga naan Pastef la ñu bokk, waaye lii ay di njàmbat seen leader boobu tey moo leen tax a jóg, ndax gis nañ nuñ koy joobaa jongee ci penc mi, gis nañ ni mu nekkee ñaaw yaay ku jóg yor sa mbalit rek sànni ko ko, te amul dara lu mu def ci réew mi lu dul bëggal lu baax réew mi, waaye bëgg a jiite réew mi. Mel ni réew mi dañ fiy tere ambition ne man bëgg naa. Kon nag ñoom dañoo ñëw taxaw pour layal loolu, waaye joxe ay explication ci li nga xam ne moom la ñuy teg seen leader bi. Ñoom nag balaa ñoo sori dinañ leen bàyyi ñu nuyoo. Kenn ki Fall Dramé lañ koy wax, moo nekk sama càmmuñ, waaye tamit Jibi Ndiaye moom moo nekk sama ndeyjoor. Balaa ñuy sori, Jibi Ndiaye, su ma leen nuyu naa la, loo may wax?
Waaw Kona, maa lay fay bu baax, di la delloo sa wàccuwaay, di nuyu sa équipe bi yëpp, di leen delloo sa wàccuwaay, di wax ni yàqamti woon nañ émission bi trop, ndax gis nañ ni ko Sénégal yi di teewloo depuis boobu ba léegi, partout dans le monde ñëpp dañ koy seetaan. Di ñaan émission bi ñu commencé ko ci jàmm, jeexale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw.
Jërëjëf Jibi Ndiaye ci nuyoo bu sell bi. Xam naa ni di nga nuyu ki nga xam ne moom mooy Mbaye Diaw ak gaa yëpp, ñu gaa yi nekk foofu ci JIP yëpp. Waaw, président Mbaye Diaw ñu ngi koy nuyu. Fall Dramé, su ma leen nuyu maanaam loo may wax?
Waaw, di wax asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal, di ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm, di ñaan itam Yàlla suturaal ñi ba buñ fi wax lu ñuy xeebee, lépp lu ñuy wax rek na doon njëriñul àdduna bépp. Di nuyu sunu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ seqat liggéey bi, benn groupe boo xam ne ñu ngi ko tuddee SIP, muy seen influenceuse patriote, nga xam ne ñi ñi dimbali yëpp tënkuwuñ sax ne danoo ànd ak Ousmane Sonko, waaye képp koo xam ne sénégalais nga rek, buñ gisee yaa ngi ci loraange dañuy takku taxawu di la dimbali. Di jiital si nuyu bi Mbaye Diaw, di ci teg sunu grand Souleymane ak Modou Gueye, sunu mama yi nga xam ne wax dëgg Yàlla tout le temps noo ngi yëkkati seen ñaq di ko def ci groupe bi.
Ñoom Fatoucha.
Ñoom Fatoucha ak soxna yi nga xam ne ñi ngi bitim réew. Ñooñu itam ñoom ñëpp, ñi ma lim ak ñi ma limul ñëpp, nan xam ne daal fàttewuñ leen. Di fay nuyoo ñëpp, di nuyu sa équipe bi, di ñaan itam C'est le bon TV ca kanam incha allah.
Jërëjëf Mbaye, dooley jën ndox la, dooley saxaar raay la, waaye dooley site internet seen YouTube, abonnement, commentaire, partagé. Kon yow bu dee gan nga ci chaîne bi, dawal gaaw nga abonné. Bu dee yaa ngi doon teewlu, del partagé te del commentaire, ndax dinañ soxla sa xalaat, ndax dëgg rek ak wóor ak fulla rek lañ fiy wax. Mbaye, wala ma laaj ko ki nga xam ne mooy Jibi Ndiaye. Mbaye, lan moo tax ngeen créé li ñu naan JIP, ak lan moo tax pour ñun internet bi foo ak caaxaan ak saagante ak wax lu ñaaw, waaye yéen da ngeen nekk ci internet bi organisé wu tuddee seen bopp JIP, jeunesse influenceur patriote? Lan ngeen di influencer ak lan moo tax ngeen am idée boobu?
Waaw, jërëjëf Kona, ñoo ngi lay siyaar bu baax. Loolu mën nañ ne maanaam science bi mi ngi déparé ci Jibi Ndiaye mi sama wet, mook Mbaye Diaw, ndax nekkoon nañ ci geneen kër, Yàlla suñu borom dogal déggoo amut, ndax li waral wuute gi am dafa tënku ci maanaam social bi. Gis na social bi daa manqué. Kon mën na ne li naan seen influenceur patriote, mais mën naa ne jëmmi social gi képp moo waral ñu créer suñ groupe boobu.
Di dimbalante.
Waaw, di dimbalante suñu biir. Xooluñ ci Sénégalais bi fii la bokk, xooluñ ci fii la bokk, xeemuñ ci benn Sénégalais.
Képp ku nekk dans le besoin daal, ngeen jàppale ko. Képp ku ngeen gis ci penc bi ñu bëgg ko néewal doole, ngeen taxaw.
Incha Allah. Ñu taxaw.
Waaye du ngeen saaga, du ngeen wax lu ñaaw.
Non, loolu moom xamuñu ko.
Am na solo, ndax man fréquenté naa leen, gis naa ni yar ak teggin ngeen di demee. Kon képp kuy saaga wala muy xas, moo tax keroog damaa gis élément Bart, damay kontaan ci moom. Ndeysaan, dafa am benn nit bu amoon lakk-lakk bu metti, dëkkoon Jurbel su ma juumul. Mu dem bay faju, faju bi metti lool ci ay mbokkam. Comme Sénégal ku yorul dara doo faju. Ñu génne ko ci hôpital bi. Nga xam ne tey mu ngi nekk ci danger, war a buñ ko seetaanee tey dina génn àdduna wala dara dal ko. Mu jël ko, capturer image yi, yónnee ko Barthélémy Dias. Barthélémy gis loolu, daal di koy dimbali, jël ko yóbbu ko ci hôpital, jël ko en charge au nom du maire de Dakar. Te pourtant munoon na ne kii Diourbel la dëkk, mais day wane ne rek kon jeunes yi nekk ci internet bi, lu baax dong la ñuy fësal, lu lépp loo xam ne lu ñu war a wan autorité la, ñu ngi koy wan autorité, ndax autorité yëpp ñoo ngi suivre li nga xam ne mooy internet bi. Kon loolu day dëggal ni rek seen taxawaay am na solo. Loo ciy dolli?
Waaw, lu ma si dolli mooy kon nu ko Baye Fall waxee, mooy ZIP day groupe boo xam ni ñoo bokk ndey bokk baay, ay jeunes rek nekk fa. Ñu nekk ay jeunes yoo xam ay jàmbaar dëgg lañ. Boo xoolee li créé ZIP mooy si wàllu détenu politique yi moo créé ZIP, parce que dañoo nekk ay ndaw nekk si réseaux sociaux yi di wax li nga xam ne mooy njariñ suñu réew, li nga xam ne carrément ne bëggatuñ ko dund, parce que dañoo muñ ba toll fii, bëggatuñu continuer ñun di muñ ba suñuy sët ñëw di muñ. Loolu rek a tax ñuy rey suñu bopp. Ba ñu demee ba xam ni noonu la demee, après am ñoo xam ñu jàpp leen, tëj leen si kaso bi, si ay détenus politique. Bañ leen tëjee, ñun tam ñu boole lépp lu ñu am, suñuy dërëm, suñuy ñaar dërëm, dem seeti leen, yor leen lu ñu mën a yóbbu seen kër, ñu yóbbu ko seen kër, lu ñu mën a yore seen soxna, ñu yore ko seen soxna. Ñu siy jéem lu ñu mën. Après léegi bañ demee la ba ñooñu génn, ñu boole leen ñoom ñëpp, créer benn groupe def ko ZIP. Waaw, ñoom ñëpp tey ñu ngi tey si internet bi. Di nuyu tamit waa volontaire patriote, ndax volontaire patriote tamit ñu ngi def social bu am doole si wàllu kii détenu politique yi, ndax ñoo leen yor añ, yor leen reer.
Maanaam ñi ñu jàpp ci kaso bi.
Voilà, ñi nga xam ne dañ leen a jàpp.
Dajaleel.
Waaw, dañ leen dajaleel chaque weer lu ñu am ak seen njaboot. Diop Taïf, gis nga lépp tamit lu ñu mën ñu ngi koy jéem si bépp ñoom ñëpp daal. Te di ñaan Yàlla fu ñu nekk suñu borom génne leen fa su lu mu gën a gaawee, tey xam ne le combat est continu.
Jërëjëf, loolu lu am solo la, ndax ngay ànd ak nit ñu jàpp ko yóbbu ko ci yoon ci combat bi nga nekk, nga xam ne ñun ñi ñëpp on est en liberté provisoire. Dama koy wax chaque jour, man tama valise teg naa ko bu yàgg di xaar ñu woo ma, parce que dañ naan chacun à son tour c'est le coiffeur. Ñun ñi ñëpp tey bis dina jot, comme wax dëgg rek la ñuy jàppee nit ñi. Léegi da ngay reetaan sax ñu jàpp la. Kon ñun ñëpp pare nañ. Kon bu ñu amee ñenn ci ñun ñuy téye ci kaso bi, ngeen leen di gestu, loolu moom mooy, loolu mooy reconnaissance. Te loolu ñu ngi leen ci jaajëfal, di leen ci gën a encourager. Léegi nag ñu dem ci sujet yi. Tey dinañ waxtaanee encore une fois grève des transports, actualité la. Fu ñu toog ndaw ñi ku fi mënti ñëw dinañ la laaj ban xalaat la ci am, ndax askan wi ñu sonn nañu lool, ñu war a xëy dem dikk bi metti na, metti woon na, waaye daa gën a metti, ndax chaque transport dafa am lu muy jouer lu bëri ci li nga xam ne mooy économie Sénégal. Kaddu Cheikh Yérim Seck yi, tuumaal yi mu tuumaalati Ousmane Sonko, yooyu it xam naa di ngeen ci am xalaat. Waaye it discours Ousmane Sonko bi mu def tey, man ma waxaat ni discours historique la boo xam ne ndeysaan képp kuy gor wala ngay doomu Sénégal, soo déggee kàddu Ousmane Sonko yi, boo amoon plus de volonté ci moom, wala nga am plus de patriotisme, wala nga am plus bëgg réew mi, da nga ko war a gën a yokk. Waaye ndax li mu fi mu waxee, bu ñëpp meloon ni moom rek, defe naa Sénégal dina jag. Man boo gis ko boobu laa ci am, dinaa leen ci laaj seen xalaat. Kon nag ñu njëkkee ci question yi ki nga xam ne mooy Fall Dramé, grève des transports. Teew si secteur transport, nee nga famille transport nga bokk, daanaka sa famille yëpp ci oto yi lañ ne. Nan nga ko gisee ak lan nga jàpp ne mooy doon saafara yi, parce que askan wi sonn nañ?
Waaw Kona, jërëjëf. Mbirum transport moom daa doon secteur boo xam ne mën naa ne mooy secteur bi gën a sooxe ci Sénégal, parce que xam nga Sénégal yu bari ñoo ngi jooy oto yu màgget yi, mais gis nga même bis yi nii di nidoog lu bees, bis yëpp bu wàccee du wàcc, même du wàcc Sénégal, bu wàccee port day def direct Gambie. Loolu xëy na temps bi moo xat, mais konoon dinaa ci xuus lu sori, ndax secteur yooyu yëpp dama cee liggéey.
Bu ñu demee Gambie, luñ koy def?
Maanaam bu ñu demee Gambie, ma oto bu jógee bitim réew, xam nga araamal nañ ko mu daw Sénégal, ndax dañ naan moins de 5 ans la, mais dañ naan Gambie la jëm. Buñ ko dugalee Gambie, door a naxanteeg douane Sénégal bi, ñoo xam li ñuy fayanteeg douane bi, mu door a mën a daw Sénégal.
Kon Gambie tere wuñ fa oto bu am âge.
Non, moo tax Gambie ñoom Dañ koy yóbbu ba Gambie wala Guinée Bissau, forot ko door ko dugalaat Sénégal.
Maanaam dañ koy yóbbu ba Gambie. Kon oto yi màgget yaa ngi dugg.
Kon oto yu màgget yi ñi ngi dugg ba tey.
Waaw, c'est l'expert qui parle. Ku nekk secteur bi moo mën a xam lii.
Voilà. Léegi deuxièmement ba yokku nan carburant bi, ne bu nu yokk paas yi, li ci dolleeku, maanaam 23 heures ba 5 heures du matin oto du daw. Mais imagineel bu fekkee yow yaa ngi jógee fii di dem Tamba, ci kaw embouteillage ngay jaar.
Diggante 23 heures ba 5 heures du matin. Ndax camions yi si la ñuy profité di daw. Ndax bëccëg gi tay bi day tàng, seeni pneu day toj lu bari. Bu fekkee am nañ ñu ci miin Dakar Bamako, da ngay gis camions yi dañuy profité guddi gi la ñuy daw. Mais léegi bu fekkee dañ ne 23 heures ka, mais 23 heures benn auto transport dootul daw. Léegi mais léegi diggante 5 heures du matin ak 23 heures, loolu embouteillage bi mu mën a jur ak catastrophe bu mu mën a jural Sénégal yi ëllëg. Loolu lépp lu nu war a xeex la mu jeex. Mais chauffeur yi maa ngi leen di wax ñoom itam nan bokk xeex bi, xam ne Maliens yi sax dañoo gaare seeni oto. Maliens yi boo demee Kidira ñoom ñëpp ñoo gaare seeni oto. Kon nan bokk Ñu waaw, ñu solidarité, xeex xeex mu jeex benn yoon, parce que li jàngoro ji daa yaatu ci secteur transport.
Ñu solidarité daal. Képp ku xeexul daal da nga jàpp ne daal xeex rek moo koy régler.
Xeex rek moo koy régler, te système xeex bi yomb na lool. 3 mois yi fi yi si couvre-feu bi liñ souffrirul duñ ko souffrir ci une semaine.
Dëgg la.
Grève bu laajee une semaine nan def une semaine.
Mbaa loolu askan wi dina leen arranger? Wala xeex bi askan wi dañ cee war a bokkaale ñoom it?
Même xeex bi gis nga bu fekkee xeexu Masamba, Mademba du ci bokk.
Ah, dëgg la.
Yàgg yàgg Mademba dina continuer di xeex bëgg Masamba jàppale ko.
Dëgg la, dëgg la.
Li dal chauffeur si daloon na fi mécanicien yi.
Dëgg la.
Li dal chauffeur si daloon na fi ñi ñu yëkkati woon ci autoroute ñi ñu yëkkati woon ci terre bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Ila aqri ila
Maanaam li nga bëgg a wax daal mooy képp ku ñu laal ñun ñëpp a war a jóg jàppale leen.
Ñun ñëpp a war a jóg.
Parce que lii raam ci ñag bi la jëm.
Dama di wax tey ma ne ñaari carte d'identité amul Sénégal, benn carte d'identité moo am. Kon benn sénégalais buñ tooñ, sénégalais yëpp ñoo war a gëm ne man lan tooñ.
Ku ci xuloog yow tooñ la.
Man loolu laa gis.
Jërëjëf. Moom li mu nekk ci transport bi moo tax dañ koy laaj loolu far force pour ñu gaaw rek ñu dem ci yeneen point yi, ñu dugg ci directement rek. Yow ci yow laay ñëw parce que moom daanaka ci transport la nekk, am na ci xam-xam te lim ci wax kenn du ci wax leneen lu ëpp loolu. Donc Yàlla ñu Yàlla may saafara rek ba lépp teguwaat ci yoon. Léegi dañuy ñëw directement ci discours livre Cheikh Yérim bi, li mu yëkkati teg ko ci kàddu ci kaw Ousmane Sonko, nga xam ni ñëpp sax daanaka ay moroomu journaliste am sax ñoo koy weddi, xamal ko ni histoire bi nga nettali amul. Naka nga jàngatee ak naka nga gisee it ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee intellectuels yi wala journalistes yi, lu tax ñoom cohérent wuñ ci seen mbind wala ci seen wax ba léegi kenn gëmatul kenn?
Waaw, kon man genre Cheikh Yérim Seck yi pour man mooy mag ñuy yàq réew mi quoi. Borom xam-xam bu bon la, ndax borom xam-xam bu bon day yàq réew. Ndax Cheikh Yérim yaakaar naa ni ak moom niveau bu mu toll ak fi mu toll waroon na mën a di wax lu authentique loo xam ne bu génnee livre bu invité Sénégalais yi, jeunesse yi ñoo fay jiitu, parce que ñoom ñoo ñu war a dooleel, ñoo ñu war a xamal àdduna, xamal ñu lépp lu ñëwagul. Parce que nit tey mun na neex waaye da ngay xaaraale sóoraale ëllëg say sët dañoo war a ñëw. Parce que moom li mu wax moom ay mbokkam ñoo ko njëkk a weddi, xamal ni ko li nga wax lépp ay feni neen la, amul. Kon nit boo xam ni doomu aadama nga, yow ngay dugg si vie privée jàmbur di wax ay juddu jàmbur, te yow Louga bee nga dëkk, juddu ba nga fa juddoo mu ngi ne fang fangaaral ni mbi di.
Mais est-ce que nekkul tamit gars yi dañuy xuloo rek?
Non.
Ñi naan amul baay ak ay baayam dafa réer rek, est-ce que nekkul du xuloo rek?
Mais fii nii Mais fii nii naa la xamal benn affaire de, réew mi rëyul de, réew mi te mag ñu doon dund ba léegi ñu.
Ragal xuloo la de wala? Dame Mbodj sax mu koy laaj baayam, mu koy laaj baayam.
Waaw, Dame Mbodj desee am lu ko leer, ndax Dame Mbodj dem na Louga ñëw xam na bu baax la fa nekk ak xale bi jigéen bi nga xam ne moom nañ indi ba fii nii di jam ñaajo.
Mais est-ce que du xuloo, est-ce que du xuloo tamit? Xam nga xuloo mbalit la.
Non, du xuloo, xam nga loo xam ne deret la day wàcc. Yow yaa ngi nii sa doom barki dem gis nga nu mu demee, deret la day wàcc.
Lan nga jàpp moo tax mu waxal lu ñaaw lii Sonko? Lan nga jàpp?
Man li ma jàpp li tax ñu waxal ko mooy dama yaakaar ni dañ ko épinglé, maanaam dafa am fu ñu ko xoj foo xam dañ naan ko defal lii wala boo deful lii ñu def la lii.
Kon daal da ngeen jàpp ba tey palais la jóge rek.
Man loolu laa jàpp quoi, dafa nekk loo xam ni.
Complot la rek ba tey rek.
Non, complot moom du jeex moom. Macky Sall tant que mu ngi toog si réew moom complot du jeex. Ak pexe bu mu mën a am moom complot la dese moom complot rek na dese. Du doole, du fit, du dara, moom complot rek na dese. Te complot ku koy def amul fit. Waaw, kañ sot kii moom xam nga ni kañ sot ko fu ñu ko waxee. Fit moom amu fa.
Man amu fa. Kaay la ñu sot ko moom, bu foo ko séddee rek am na ku am na ku man. Looy rebondir ci loolu?
Waaw Kona, jërëjëf. Damay wax ne olof yi dañuy faral di wax yow a yow a joo dégg du man du man yeggu fa. Waaye nag du man du moom, du moom du moom moo gën a yaatu yow a yow.
Te usu moom dañ naan ko du moom du moom.
Du moom du moom, loolu moo ci neex.
Fall dara bay wax la wax de.
Xam nga Cheikh Yérim li mu wax, maanaam jan jamono la ko wax, mooy jamono ji doomam toll ci situation nga xam ne ñi waroon na tëdd 10 ans mooy seen bopp.
Waaw, 10 at.
10 at.
Viol bu ñu reconnaître.
Waaw, kon kooku bu fekkee Bu fekkee danoo bàyyi doomam même pas 6 mois, moo yeey neexal ñi bàyyi ay doomam.
sax 6 mois yi mat.
Man loolu rek laa ko gisee.
Day neexalaate.
Loolu laa gis.
Pour nga neexal Macky moom saaga Ousmane Sonko mooy bëgg a gaaw.
Loolu kenn waxatu ko.
Ñun ñii ñëpp di wax ak yow, buñ contrôle Sonko tey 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 tey, Yàlla seet na ne suñuy ceeb di niin.
Non, bu ngeen di ñëw kay 4-4 bu ñuul kukk ngeen di gaare.
Waaw, waaye nag Yàlla nañ ci Yàlla musal, incha allah.
Amin, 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 amin. Kon da ngeen jàpp ni daal ba tey Sonko mooy nagu ratt wi rek. Képp ku bëgg a am dara ci gouvernement bi da ngay dem saaga Sonko, wala nga waxal ko lu ñaaw, wala nga maanaam nga discriminer ko. Waaye dama gis ni saa yuñ koy gën a saaga moom bàjjo bi, mais Yàlla di ko gën a yëkkati. Man loolu laay laaj, loolu lan mooy, wala yéen ñi nekk ci internet bi ko di ko setal la.
Kona ñun ñu ànd ak maanaam suñu digganteeg Sonko, naan wuy yokk aw mar la. Dañuy xam nañ cay naanee rek wala ñu naan ba faatu.
Déggal li.
Waaw, naan wuy yokk aw mar la.
Loolu ba internet yi dinañ ko comprendre. Mbaye Fall Dramé, naan bu yokk mar moom mooy lan?
Ah waaw, kenn ku ne yaay xam nooy tojee sa bopp janax rek après, incha allah.
Kon de xanaa da ngay naan bay bëgg a doo doyal de xanaa.
Wallaay
Waaw, ndox mi yokk mar de benn guux doy na ci. Looy dolli ci loolu? Dama jàpp ni ñi koy saaga, est-ce que lan moo tax buñ koy gën di saaga waa ji di gën di yëkkatiku? Te man gisuma waa ji di setal boppam heure buñ ko waxalee, mais nit yi ñooy génn di ko setal.
Waaw, loolu dañ koy am benn misaal bu ma lay indil rek. Ndax yaakaar naa ni yonent bi ñi àndandoo moom muy saxaaba yi, lan nañ àndandoo moom du dëgg. Dëgg nañ àndandoo moom. Yéefar yi matal nañ leen 10,000 yoon te mënuñu si ñoom dara. Voilà, kon Ousmane Sonko man mun naa wax ni ñu ànd ak moom jamono ji bu fekkoon dañ leen ay saxaaba, ñoom ñooy saxaaba 21e siècle ñu ànd Ousmane Sonko.
Ah, yaa ngi ëppal nag.
Non, loolu laay mën a wax ndax la moo tax ñu Ousmane Sonko si non ay saxaaba lañ parce que si dëgg nañ ànd ak moom.
Ñi ànd ak ku sell kay saxaaba lañ.
Wallahi azim bu jeex na tàkk.
Te saxaaba yi ci dëgg lañu àndoon ak yonent bi.
Kon loolu rek la, maanaam maanaam yonent bi day gën di mbindeef rek.
Kon jihaad jeexagul.
Jixaat di jeex. Gi nga ñi nga xam ne ñooy contre Ousmane Sonko mooy ñi nga xam ne seen maam ñoo doon xeex yonent bi, ñoom ñooy contre Ousmane Sonko rek.
Mooy yahudi, mooy yahudi. Non, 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 gars, yahud yahud diisul mbay.
Wallahi azim ñoom la, ñoom la jibi.
Non, dama laa ji mbay Fall Dramé saa li muy wax nii est-ce que garaawul? Kon Sénégal mu ngi am ay yahud, am na ñu fi taxaw taxawaayu yahud, ñoom Abu Jaxalin.
non xam nga non maanaam non am na ñoo xam ne non am na ñoo xam ne seen jikko sax jikko maanaam jikko Abu Jahlin moo ko gën a rafet.
Loolu dafa diis. Yàlla wàccel tabatee daa bi. Déet waay.
Waaw, parce que maanaam preuve yi ma lay jox mooy Abu Jahlin dafa bañoon yonent bi ak yàllam ba pare assumer ay responsabilités am.
Salaam ba pare assumé ko. Dëgg la.
Fii nag ay bukki yu sangoo deru bëy moo fi bari.
Donc Yàlla nga gudd fan.
Waaw, dafa am ñoo xam ne dañuy wane ne bëgg nañ Yàlla akub yonantum, mais fi ñuy saagaa Yàlla akub yonantum dañuy dem di kii di défendre ñooñu.
Maanaam dañuy toog ci kaw der di jëw yàpp.
Ok,
Xam maa neex a waxal, maa neex a waxal.
loolu la, noonu la. Yegg si nga
Donc kon Fall, li ngeen bëgg a wax daal mooy mbir mi ànd ak Ousmane Sonko jihaad la. Nan nag dama leen di nangul, ndax heure boo àndee ak moom yaa ngi ci fitna, boo ko yëgee boo ko yëgul. Boo xoolee ñi nekk ci kaso bi yëpp, boo xoolee ñëpp dañu Ousmane Sonko lañ àndal, moo tax ñu nekk ci kaso bi. 90% ñi nekk ci kaso bi Ousmane Sonko lañ àndal. Kon bu ngeen waxee ànd ak moom jihaad la, damay nangu. Waaw, ndax ànd ak moom yombul. Kon nag li Baye Makhtar Seck doon Mboro doon wax rek, booy wax ngir seet liñ lay jox doo wax dëgg, sooy wax ngir bégal ñi ngay waxal doo wax dëgg, wax boo ci fayee bor baa nga leb la ci rek doo wax dëgg. Kon nañu sax ci dëgg te di ko wax. Ñu dem directement nag ci dernier point bi, ci discours càppaacoli bi ba mu yëkkati koo wax. Man de bi ma ko seetaanee sama xol dafa tooy, wallahi ma xam ni bépp gor bu ko dégloo xolam war naa tooy, ndax dem na ba ne li ko warloo ak Sénégal def na ko, te du bàyyeeg Macky Sall mukk boppam, dafay xeex rek, te askan wi la dénk boppam, askan woowu mu dénk boppam, ndax war nañ koo seetaan.
Waaw, kon man wallahi azim Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, su may wax si moom du ma mën a sax sori si ay mbiram, ndax dama xam wallahi azim fu mu lu ko askan bi jaral.
Mooy gor.
Xam nga koo xam ne tey bu ko neexoon tey mu def tey ñi ñeneen ñi lekk tey ay milliards am tëdd di nelaw, Sénégal continuer dina souffrir.
Wallaay bu ruuxoon léegi waxatu.
Mais dafa xool xam ne lii dafa ëpp. 1960 ba léegi suñu bàyyi muñ leen, suñu yaay yi muñ leen, ñu waaw ñu taxaw muñ leen rek nañ ñuy wax.
Sëñ Touba amul morom, muñ leen rek.
Nga Ousmane Sonko tey ba mu taxawee ne carrément ni yéen ñii di askan bi yéen laa dénk sama bopp, loolu war na tax képp kuy sénégalais wallahi asim loo jàppoon nga bàyyi ko, te nga xam ne mooy seul espoir moo ñu dese.
Man damaa jooy, damaa jooy, damaa jooy, damaa jooy, damaa jooy, damaa jooy,
Kona pour nga dégg nii teg jeexal, ñun président Ousmane Sonko mooy suñu teg jeexal, barki Alxuraan ka mooy suñu teg jeexal.
damaa jooy.
Tey buñ ko ñàkkee bu doomu aadama taxawoon si politique di wax bay wàccee weer bi duñ la gëm, parce que gëm nañ ko ba pare. Mais dañu lay xamal ni carrément ni Macky Sall lépp lum ko jaral wallahi azim jaral nañu fukk. Te bu fekkee bakkan la rek wallahi azim ñun pare nañ pour teg ko bu yàgg. Ñun dañoo bind suñu testament jox suñuy jabar te deewaguñ. Lu ma lay wax lu wóor la wallahi azim.
Nañ dund ta xeex. Mbaye Fall Dramé, li may laaj kii laa lay laaj. Ousmane Sonko dafa ne jël na boppam dénk ko askan wi, te pourtant réew mi am na police, am na gendarmerie, ñu ne réew mi yoon la ñu ne.
Waaye bu demee ba am na ñenn ci sénégalais ñoo xam ne wóolootuñu yoon ci seen bopp, wóolootuñu justice ci seen bopp, wóolootuñu ñi ñu dénk réew mi ci seen bopp, ba askan wi la ñu mujj dénk seen bopp. Réew moomu est-ce que wóorati naa nekk ak boobu askan wan taxawaay la war a am?
Waaw, jërëjëf mbokk réew mi. Loolu moom maanaam li ma ci wax rek mooy Ousmane Sonko maa ngi ci dalal xelu Sénégal yëpp wax dëgg Yàlla, parce que koo xam ne 2017 lu mat 100 personnes toppuñ ko woon, Macky Sall bëgg koo faagaagal, mënu koo faagaagal, ba 2023 mu taxaw ne daf koy faagaagal, loolu xel sax mënut koo nangu. Te discours bi déglu nañ ko, dégg nañ ko, te itam jàpp nañ ko.
Lan la def ci yow?
Te discours bi effet yu ñu def si man bari na. Def na ci man effet yërmande, def na ci man effet fit, def na ci man effet jàmbaar, def na maanaam wane ne itam ne ab sénégalais mooy wax ak ay sénégalais. Parce que liñ mos a gis mooy fi Ousmane Sonko toll, bépp homme politique bu fa mos a toll, moo xam ci Afrique moo xam muy feneen, li ngay fexee def mooy da ngay dem wut ay lobby, ay lobby ngay dem àndal na leen ëllëg bu ma jotee sama réew lii ngeen di am ak lii, kenn ku nekk nga wax ko la muy am, nga xam ne bu ëllëgee yow jaay nga réew mi te toogagoo.
Ay forces étrangères, jox leen seen part. Mais moom Sénégal la digaaleel.
Moom Sénégal rek. Boo xoolee réew yi gën a sonn ci àdduna bi, nga jël lu mel ni Iran, nga jël lu mel ni Turquie, nga jël lu demee ni Russie, réew yi nga xam ne yeneen réew yi dañ leen mere, lenn rek lañ leen mere, dañoo dëgër fuñ dëgër, wane ne ñun la ak sunu askan kese. Dama di wax waaw, dama di wax ma ne Iran 20 ans ñoo ngi ko embargo, mais taxul gisoo benn yoon doomu Iran taxaw ne dama xiif wala dama mar.
Patriotisme.
Kon àdduna gëm sa bopp moo fi nekk. Ñiy wax naan Sénégal bu ko France bàyyee mu torox, ñooñu moom maa ngi leen di yóbbante lool.
Gémmiñ a leen jàpp.
Incha allah.
Gémmiñ a leen jàpp. Kon boo dégloo kàddu yi mu am solo, waaye wax discours am am na lu mu ci sërëxal lu ama am solo loo xamante ni nii bëgg naa bépp sénégalais mu bàyyi ci xel. Mooy maa ngi jéem a gis Cheikh Sidil Muxtaar, astafurlah, sëñ Muntaxa Mbàkke Xaadimu Rasuul. Maa ngi tante pour gis ko, waaye ba tey mënumaa gis sëñ Muntaxa. Ku toll ni Ousmane Sonko nekk deuxième, nekk le chef de l'opposition, tekki lim tekki ci réew mi, est-ce que war naa bëgg a gis ku tedd ki kuy sëñ Muntaxa mu koy jafe, surtout maa nag ci période bi ñu ko koy nëbb? Ñu jamono ji yàggul dara rek mun ñu gis Gabriel Kane bi mu bëggee gis soxna Gabriel Kane, bi mu bëggee gis sëñ Muntaxa daf koo gis am visite privée, wax ko li mu ko bëgg a wax yëpp. Ousmane Sonko ni mu toll ci réew mi, est-ce que war naa mën a gis xalifa boobu mu koy dëgër? Mbay, yow laay njëkk a laaj loolu.
Waaw, jërëjëf mbokk réew mi. Loolu moom maanaam li ma ciy wax rek mooy maanaam nan xam ne Sénégal ñëpp ñoo ko bokk. Serigne Mountakha Mbacké dañuy ñaan Yàlla yàgg mu yàggal ko fi lool te wéral ko ak bépp kilifa diine ci biir réew mi. Même Serigne Mountakha patrimoine national la. Sénégalais yëpp ñoo ko bokk.
Adduna bi universel la.
Waaw, te Serigne Mountakha, Ousmane Sonko dafa def rénkum ak Macky Sall. Macky Sall def 3 appuis, ñu ne bu defee 4 làmb ji jeex, sëñ Mountakha ne may leen.
Ne ko bàyyil.
Nee ko waaw, nee ko bàyyi lépp rek, lépp teg ko sama loxo.
Mu bàyyi.
Ousmane Sonko bind këyit goo xam ne fukki bëgg-bëggam la ca def. Ne lii la ñuy sàkku nga, lii la ñuy sàkku nga saafaraal ñu ko. Boobu ba léegi nag Yàlla suñu borom dogal na déggaguma benn bëgg-bëgg ñu ne saafara nan ko. Kon bu fekkee dafa wàññeekuwaat am yeneen jafe-jafe yu xew, mu taxaw bëgg a gis sëñ bi wax ko nee ko kat nii ak nii nii la war a demee te demeewul noonu, mënul gis sëriñ bi. Loolu du si sëriñ bi, parce que bari na loo xam ne kat sëriñ bi yëguñ ko, bari na loo xam ne sëriñ bi yëgu ko. Kon mais dañuy wax rek ñi nga xam ne ñi ngi ci buntu kër sëriñ si nañ gën a xoolaat seen bopp, gën a xoolaat seen diggante ak seen borom.
Waa sëriñ bi bu yëgul, mais xanaa le porte parole sëñ Bass Abdou Khadre mi nga xamante ne moo gën a nekk jeune, moo gën a jamononteeg àdduna bi, te li tax ñu jot teg ko foofu te pour muy xam di wax sëñ bi, jàppoo ni kooku it war na mën a yëg, ndax ku mel ni Ousmane Sonko jàpp ma ni war na bëgg a gis sëñ Mountakha te du ko gis, man jàpp ma loolu. Kon am na, man damay ragal sëb la am na lu ca biir.
Waaw, mais nag kuna yoonu murid daa am nu muy doxee. Tey bu fekkoon danoo teg satali gii nii, ne satali gii nii Aliou Dramé moo ko war a yëkkati. Soo fekkee mbay nee ko satali gii comme yaa ngi jëm ci kër sëñ bi yëkkati ko, dan naan la joxuñ ma ndigal loolu. Yoonu murid itam lépp loo gis
Kon da nga jàpp ne kon dañu amagul ndigal pour mu gis sëñ bi.
maanaam gis sëriñ bi dafa am fooy jaar. Xëy na bu fekkee dañ ne sëñ Bass mooy porte-parole, kaddu yoon wi kese lañ ko dénk. Am na itam luñ am na ñuñ dénk loo xam ne boo bëgg a gis sëñ Mountakha foofu ngay jaar.
Léegi jaar na fa, mais nee na jaar na fa mais gisu ko.
Waaw
Fa mu daan jaar, xam nga Ousmane Sonko du tey lay mës naa gis sëñ Mountakha.
waaw
Fa mu daan jaar pour gis sëñ Mountakha jaar na fa, mënu ko gis.
waaw
Surtout maa nag ci fi période bi toll, fi jamono ji toll, te mun sëñ Mountakha moo ne woon bàyyi leen dinaa régler lépp, réew mi jàmm laa fi bëgg. Kon bu ñëwee di waxtaan ak moom, jàpp naa ne pour jàmmi réew mi la.
waaw, ñooñ nag laay waxal. Bu fekkee jëmmi sëñ Bass fa la daan jaar,
Non, man waxuma loolu, dama ne dafa ne fi mu daan jaar jaar na fa. Moom waxul loolu de.
Ok, D'accord.
Dafa ne fi mu daan jaar jaar na fa, mënta gis sëñ bi.
Dégg naa la bu baax, mais dama ni bu fekkee maanaam ci jëmmi sëñ Bass la daan jaar gis sëñ bi, maanaam sëñ Bass na xam ne ab murit buy jébbalu danaan jox naa la sama bopp àdduna ak alaxira, te alaxira ju jaaru ci àdduna mënul nekk. Kon maanaam nan taxawu nit ñi seen àdduna, seen xel door a daj, door a dal seen alaxira. Bu fekkee bu nit ñi jógee di xeex ngir réew mi baax, duñ gis benn kiñ ne kilifa diine la, te ñoom ñoo njobooti nit ñi, loolu day xaw a métti. Ñi nga xam ne fa lañ war a jaar pour gis sëñ bi, saa yi ñu fa jaaree pour jafe-jafe Sénégal, ñooñu maanaam nañuy jàppale pour ñu mën a gis sëñ bi, parce que itam dañ koo yaakaar ne mën naa saafara jafe-jafe boobu. Sëñ Mahi Niass Kaolack, yàlla na Yàlla yàggal ko fi, jógee na fi fii jël avion dem diggante réew ak réew.
Di ko réglé ji.
Wa di ko réglé ji.
Ah, ñoom it bëgg naa ñu jóg de, ndax Sénégal sagara ngi xeeñ de.
Ñooñu nag Problème bañ amoon bu ko pire la Sénégal am, ndax wallahi Ousmane Sonko xeeñ ko candidat wala làq ko jant bi moom da ngay jaar ci ay milliers di néew ba noppi door ko def.
problème gën àtte de. Loolu moom Yàllaa dogal loolu. Li ma laaj kii laa lay laaj. Pour man fi réew mi toll, pour man sëñ Mountakha wala Mahi Niass wala sëñ Mbaye Sy Mansour, ku mu mënti doon, yow yaa waroon a wër Ousmane Sonko pour gis ko, waxtaan ak moom, ndax doole gi mu am ci réew mi, ngir dayo gi mu am ci réew mi, ngir taxawaay bi mu am ci réew mi, ngir jàmm am ci réew mi. Waaye moom moo wëlbatiku ngir bëgg jàmm di wër kilifa yi pour waxtaan ak ñoom ci tolluwaayu réew mi, mu am jafe-jafe gis leen. Léegi yow loolu ban tax ban gis-gis nga ci am?
Waaw, man loolu lu ma si wax mooy Ousmane Sonko dafa delloowaat buum samay mooy ba rek, ndax dañ koy wax ay nitu fitna, nitu fitna ki ñuy jiñ nitu fitna ba pare moom muy wëlbatiku moom di wuti jàmm, te moom moo waroon a toog ne man jeunesse bi mën nañ gëm, mën nañ wóolu, saa yu ma nee jug leen ñu jug, du ma seeti kenn. Ñoom ñoo
Xam nga ni bu du woon police du gendarmerie, ñu bàyyi Ousmane Sonko ak Macky Sall, fekk nañ ko pale bu yàgg.
Non, loolu kenn warante wu ko, ndax saa waay dañ ko jël xëcc ko ba si giri yi wéer ko, dañ ko xëcc ba si giri yi wéer ko, nga xam ne buux mu génn rek a des. Waa ji woote wàllu nekk xam naa li ngeen ma wax, amul problème, dem leen toog boo sëñ Mountakha Mbacké mu sell mi expliqué ko. Mais tey fu réew mi toll nga xam Ousmane Sonko moo yor jàmm réew mi, moom tey ji tey bu réew mi tàkkee si loxoom la mën a jaar, bu réew mi réglé si loxoom la mën a jaar. Tey mun naa wax ne population bi su fekkee tey 14 nu nañ ko si waxee 14 habitants lañ.
14 millions.
14 millions habitants lañ. Mun naa la wax ni 12 millions habitants yëpp Ousmane Sonko lañ àndal.
Ñi ko bëgg sax te ragal koo défendre ñoo ëpp. Xanaa xamoo ñu bëri dañoo bëgg Ousmane Sonko, mais dañ koo njagal ragal a fësal.
Léegi nag imaginer tey ku mel noonu tey ji tey nga jël ko mu war a dem gis tey sëñ Bass, mu war a dem gis tey sëñ Mountakha Mbacké, Muy dëgër si moom.
muy dëgër.
Soo xoolee président Ousmane Sonko, tuuram yëpp ñaar rek nay dem, Xelkom nay dem si sëñ Moustapha Saliou, fa lay dem sëñ Cheikh Saliou, Xelkom nay dem ak Darou Mousty. Parce que la moo tax muy jaabante Xelkom ak Darou Mousty, jaakaar na ne ñooñu bu leen waxee lam leen wax ko mënul jot si kilifa bi, ñooñu dinañ ko eggal kilifa bi. Mais loolu lu ko gën a metti, loolu la moo ko gën a metti, ut jàmm mënut a weesu loolu.
Te Antoine Diome mii rek bu bëggoon a gis Mountakha léegi du fanaan.
Loolu dafa sori. Gabriel Kane mi nga
Antoine Diome amul benn nit, benn nit Antoine Diome amu ko.
Moom laa lay wax nii yow.
Gabriel Kane bëgg a gis sëñ Mountakha doy ko xëy.
Waxuma loolu, Antoine Diome seen waa kër rek mënu leen génnee. Tey Antoine Diome tey bu waxoon tey waa kër gi génn leen si biti ngeen taal pono, seen waa kër bañ.
Jooy naa, jooy naa.
Benn mooy Gabriel Kane lan la def si réew mi?
Jooy naa.
Def fi dara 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 dara. Moom nga jël ko dugal ko fa, mais lépp bukki néeg yi sëñ bi war nañoo xoolaat li si ginnaawam, surtout bukki néeg yi.
Gën a tinaa tiit Mbaye Diaw, man de xawma ku tiitul ci réew mi, mais man gën a tinaa tiit, ndax dama ne la sëñ Mountakha barki démb dafa taaj ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, taaj ko nii mu toog nii, Ousmane toog, Sonko toog nii jàkkaarloog moom, mooy bi événement mois de mars yi jàllee, mu koy yedd publiquement, ñëpp di dégg ne ko nguur jarul bakkan, di ko yedd Ousmane Sonko, te ku ne xam na ne Ousmane Sonko nangu na ku ko yilif. Pourtant kenn mës ta gis mu yedd Macky Sall publiquement. Benn jour wax naa ko fanatique yi naan man noo sëriñ bi du yow yaa koy défendre, yaa koy man, ñun ay murit lañu, mais pensée unique amul, dëgg Yàlla moom moo ko moom. Na mu taajee si Mag Ousmane Sonko di ko yedd, waroon na taaj Macky Sall mi nga xam ne ruuwu jaam yi, maanaam dundu askan wi ci moom la dépendre, ndax moom la askan bi wóolu ba fal ko. Gémmiñ bu waxul dëgg wax fenn. Macky Sall moo am maanaam bakkanu askan wi ci loxo Macky Sall lañ ko teg. Il est le chef suprême de la magistrature, il est le gardien de la constitution, il est le père de la nation. Kon bu fitna amee ci réew mi, balaa ñu ciy reprocher kenn, Macky Sall lañ ci war a reprocher ba pare. Kon Ousmane Sonko mi ñu taaj yedd ko, kon Macky Sall ci boppam dañ ko waroon defal écran plat, taaj ko moom it yedd ko. Te loolu amul. Kon ñun ba tey suñu position boobu ci lañ nekk, muy Serigne Mountakha, muy sëñ Maye Niass, muy sëñ ba ku mu mënti doon, respecté nañ la, nangul nañ la, ndax sa cosaan, ndax say maam la ñu lijjanti ci réew mi. Waaye su ngeen defee loo xam jàpp nañ ñu jaaduwul, dinañ ko duut baaraam.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la ñu jàngal. Kon du ñàkk yar, du ñàkk teggin, du ñàkk nangul sëriñ si wala ñàkk nangul mag ñi, waaye dëgg Yàlla moo ko moom.
Kon loolu sax dama la si dolli leen. Yonent bi moo gën ñëpp. Tas da daan toog suñu borom yónnee wala def dara, saxaaba yi taxaw ne ko lii ak lii ak lii ak lii, ndax waxu suñu borom la wala say wax la. Bu dee ay waxam la, suñu saxaaba yi jël seen xalaat ne ko kat nangam ak nangam. Ko waxuma laa ñi nga xam ne ay kilifa diine lañ. Tey ku toll ni tey président Ousmane Sonko, nga xam ne tey mun naa la wax ne jàmm réew mi yëpp si moom na nekk. Tey kooku waru mun a taxaw ne dama bëgg a gis tey ku sedd ku te gis gi yëpp te gis gi yëpp xam nga lan la.
Te seeni taalibe yi te seen taalibe yi rek ñoo ko gëm. Ousmane Sonko ñi ko topp yëpp ay murid lañ, ay tijaan lañ, ci kër diine yi lañ bokk.
Te gis gi yëpp xam nga lan la. Pour wax leen ni carrément ne lépp lu nekk si rapport bi lépp ay complot la. Parce que
Waaw, ba pare sax gis ko mënul ñàkk, doguma la. Dafa am lu ñu waxante woon ak moom. Sëñ Mountakha dafa ne woon Ousmane Sonko teg leen lépp ci suuf.
li nga
Ousmane Sonko yëkkati këyit goo xam ne 10 points la, ne leen lii lañ bëgg Macky Sall saafara ko, génnee ñuñ tëj ci kaso bi, defuñu ko.
wax ni Aïda Mbodj, Aïda Mbodj, honorable député Aïda Mbodj, mu président Ousmane Sonko wax na ko tey si discours bi, nee na Aïda Mbodj ànd naag keneen ki dem ba Porokhane fekk ko fa, fekk fa sëñ Bass, ne ko carrément lu ñu waxoon nañ rek yéen ba bind rapport jox leen ko, dañ leen a bëgg a laaj fu mu toll.
Macky Sall defu ci dara ba léegi nii,
Ba tey ba sànq expliqué ko. Mais tey ki nga xam ne tey mooy suñu porte parole, nga xam ne tey ñun si ñoom lañ jébalu, bu ñu nee toog la ñu toog, bu ñu nee jug la ñu jug. Tey bu ñu soxla woon bopp tey day ñaan, day bañ ñu bañ a seexlu suñu bopp yi. Sëñ Mountakha bu ne woon damaa soxla tey ay bopp, day bañ bañ a seexlu suñu bopp yi, mais ñu dagg jox barki alxuraanu karim.
ndax da ngeen ko koy jox. Yéen a gore.
Ndax nit ki boo ko nee jébal naa sa bopp rek, yow xaru yar nga si moom, fu mu la jëmale fa nga jëm. Kon tey ki nga xam ne tey moom nañ am yaakaar si ñun, ndax ñu nit boo def sa soxna wala nga dem ba tool benn niveau bi, yow xaalatoo sa avenir, say avenir doom, say avenir sët ngay xeex.
Dëgg la.
Kon ñun nu ñu toppee Ousmane Sonko, Yàlla seede na lu ñu lay wax, toppee wuñ ko ay avenir u benn ñaar non non, pour lii di ñëw.
Avenir seen bopp, njaboot gi ñëw. Dëgg la.
Maanaam boog Macky Sall toogaat si réew mi 2024, ku dund si
Non, da ngeen nangoo doon jaam rek, da ngeen nangoo doon jaam.
képp koo xam ne da ngay dund fii, na nga nangu ne yow jaam nga, na nga nangu ne yow doo nit.
Man de Gàmbi laay dem bu soobee Yàlla ci Adama Barrow. Man bu soobee Yàlla boo fekkee may dund dinaa xeex nag, boo fekkee may dund incha allahu rabbi damay dem ci Adama Barrow. Mën naa nelaw lool, waaye comme du dóoree mën naa fa nekk, te dégg naa Gambie gën a yomb dund. Waxtaan waa ngi noonu, lem neex na mais kenn du ko diwoo, te ku naan butéel bi jaaxaan. Waaye li ñu tëjee rek, bi ma déggee benn bis ki nga xam ne mooy Mame Mor Mbaye jóg di yuuxu naan di dal ci kaw Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko dafa ñëw ba Touba dem ci si xalif bi te jaarul kër sëñ Bass Abdou Khadre, mu ciy wax lu ñaaw. Ci laa xam ni sëpp am na lu ci nekk ci biir de, parce que Serigne Mountakha ku ñëw ba Touba gis ko, lan ngay wutati kër sëñ Bass Abdou Khadre? Sëñ Mountakha moo fi toogal Serigne Touba di porte-parole lu yoonu murid. Mais loolu yëpp boo gisee ñuy créer xaajale googu, bëgg a maanaam tuumaal Ousmane Sonko, moo lay won ne am na lu nekk ci biir. Li nekk ci biir nag moo tax moo tee Ousmane Sonko gis sëñ Mountakha instant bii nii, te loolu nekk ci biir Mame Mor Mbaye génnoon na wax ko. Kon moo lay wan ne dañu créer benn conflit entre sëñ Bass Abdou Khadre ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Waaye ku ne xam na ni Ousmane Sonko jàmm la bëgg ci réew mi. Ku nekk nag li nga seede ngay wax. Su ma leen bàyyi ma ne leen lu ngeen di tàggoo, émission bi jeex na.
Waaw, jërëjëf mbokk réew mi. Damay waxaat kilifa diine yi nu xam ne junne day jeex te mbubb day xotteeku te sakar sib sën képp lay mujj.
Déggal lii.
Nan xam ne àdduna ji lum neex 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 neex, ana diw faatu na rek. Koo fi gis bu jaaxlee day dem raay bàmmeelu maamam, ñaan ay soxlaam wàññeeku. Ñoom itam seeni sët danañ raay seeni bàmmeel, seen sët yooyu seeni sët danañ raay seeni bàmmeel.
Dëgg la.
Kon ak lu métti métti nan fexe ñu am woyu rafet. Fii kat wax dëgg Yàlla am na fi gone yoo xam ne am na sëriñ yuñ fi jàppe woon ay Yàlla. Waaye ban na leen Lamine Gueye ak Senghor. Lamine Gueye dafa jaxase Senghor ak Senghor dafa jaxase Lamine Gueye ak kilifa diine yi. Maanaam Senghor dafa jaxase Lamine Gueye ak kilifa diine yi ba mën koo def lim ko mën a def.
Mamadou Dia.
Waaw, Mamadou Dia ba mën koo def lim ko bëgg a def, boobu lañ xam ne ah kon kat wax dëgg Yàlla xëy na wax xëy na nañ jàppe woon sëriñ si ak liñ doon duñ benn.
Sëriñ si duñu Yàlla, duñu Yàlla de, ak ñoo sori Yàlla sax, dañuy Yàlla Yàlla lu peut-être, mais duñu Yàlla de.
Waaw, te waaw, kon ñu xam ne maanaam jëlee nit ñi si jaamu jaami Yàlla yi, yóbbu leen si jaamu Yàlla képp moo wóor.
Ñu jëlee leen ci jaami Yàlla yi, yóbbu leen ci jaamu Yàlla.
Waaw, jëlee leen si jaamu jaami Yàlla yi, parce que nag kona am na loo xam ne maanaam am na loo xam ne xajul si émission bi, waaye
Ah, uñaa sa waay mu ngi wax ay wax de. Dinañ dañuy ñëwaat alxames, da ngeen di ñëwaat chaque àjjuma, da ngeen di ñëw, waa JIP ñooy ñëw.
maanaam arnaqueur yi dafee bari. Waaw, ma xëy na daal lépp xaju ci, mais noo ngi sant ñëpp di gërëm waa PIS.
Ah, chaque àjjuma incha allah. Nuyoo ñu tëj ko,
Wax dëgg Yàlla ñu doon ay ndaw ñu jàmbaare.
tekki ko.
PIS mooy ñi nga xam ne ay ndaw leen yi nga xam ne waaw seen influence sociale, ñi nga xam ne ñoom itam wax dëgg Yàlla seenu social amul frontière, dañ koy def pour Sénégalais yëpp.
Waaw, ñi nekk ci social bi, jeune influenceur social patriote.
Képp koo xam ne rusoo leen di wax seen problème, rusuñ laa jàppale.
Dëgg la.
Waaye nag di ñaan itam loolu jëm kanam te ñu wàll ci Sénégalais bu ne.
Jërëjëf.
Parce que modèle sénégalais bopp képp nag, maanaam képp ku yéene réew mi jàmm, loolu ngay bëgg.
Jërëjëf Fall Dramé.
Waaw, ñoo ngi jaajëfal ñëpp.
Jërëjëf Fall. Djiby Ndiaye, looy tàggoo? Nga demit ñaaxit képp kuy patriote ñu jàpp ci chaîne bi, parce que doo lay jën ndox la.
Waaw, ñu ngi lay sant bu baax Kona, ndax li yombul quoi, fekk ay ndaw yoo xam ni ay ndaw lañ, nga ñëw topp seen ginnaaw di leen jàppale, di leen fexe di pousse si baax a baax a baax si luñ nekk, ndax su fekkoon tey si ay fen lañ nekk fii duñ fi toog. Wallaay azim, ndax xam naa la bu baax a baax sa taxawaay, xam naa bu baax ki nga doon. Sa visage ku ko xoolee xam ni carrément ni doo dunguru kenn, loolu nekk sa sax sa jikko. Di la ñaan suñu borom yàlla na la taxawu, suñu borom def télé bi mu nekk ngandim studio incha allah, te suñu borom dina ko def. Ñoddi bu daggul digg yàgg-yàgg day yegg si incha allah. Lu may wax ñeneen mooy bépp patriote ak bépp koo xam sénégalais nga rek, ñu ngi lay ñaan nga xam ne avenir réew mi fu mu toll nii, ñun yàlla xam nañ suñ sañoon xeex du am, dara du am, lépp si jàmm salaam nay am. Mais maanaam ki ñu nekkal moom moo bëggul jàmm, kon ko la bëggul jàmm, ñu dañ koy won ni carrément ni ceebu dëj ak ceebu ngénte nañ yemale, lépp ceebu yàpp la, boo si lekk mu dagan.
Jërëjëf. Kon boog wax jaa ngi noonu, ceebu dëj ak ceebu ngénte, man de ceebu ngénte ma gënal, waaye nag comme ceebu dëj bu mënta ñàkk, xiif du ñu rey. Donc xiif du ñu rey. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di kontaanee ki ma jox Timberline ni damaa bëgg nga jël ko, Wan Elis. États-Unis la jógee, bari mu nekk Boston ca États-Unis, rafetlu liggéey bi ñuy def ak xeex bi ñuy xeex. Moo tax ñi nekk bitim réew it dañ leen war di ñaanal, ndax ñun ñi fi nekk di xeex lépp lu baax rek yéene nañ ñu ko. Ba pare nekk foofu, bu leen neexoon fàtte Sénégal, mais lépp lu ñu am lu baax dañ leen la ko yónnee ci xalaat bu rafet ak ci bien. Lii ay Timberline la, kii boo demee États-Unis ponkal yi ñoo koy sol, ndaanaan yi ñoo koy sol, kii pauvre du ko sol États-Unis. Ñu indil ma ko, ma sol ko nii, mu jàpp ma lool. Kon maa ngi sant bari bu baax borom Boston, di sant famille bari yëpp, di sant Sénégal gépp. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, mais soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV One Elis. Jaajëf.